Ci maa ngi leen di baal yéen ñëpp ak di leen nuyu, di xool fu waay nekk rek, maa ngi lay seet fi nga nekk. Tooñu ma kenn, moo tax mënuma baalu kenn. Baal naa ñëpp ak yàlla na Yàlla baalal ma leen. Xam naa ne bu ma leen bàyyeeg Yàlla mën na bañ a baax ci yéen, sama collègue yeeg internautes yeeg auditeurs yeeg, yéen ñëpp yéen a ma sonal, man sonalu ma kenn. Salaamaaleykum, bienvenue à seen émission des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0, ànd ceeg Passe Partout ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Ndiaye sama waaj, maa ngi lay siyaar.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay Alhamdulilah, alhamdulilah, comme baal nga ma rek baax na.
Baal naa la ak baal naa la.
Bàyyi yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant bu baax a baax.
Loolu baax na, déwénati.
Fekkel déwén.
Jërëjëf Passe Partout, maa ngi lay nuyu bu baax.
Jaajëf Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di nuyu le revenant.
Baal naa la Passe.
Baal naa la, baal naa la, baal naa la, nga baal ma. Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax, di la baal àq tamit, di nuyu auditeurs yeeg internet yëpp, di ziar ñëpp.
Jërëjëf.
Baal àq ñëpp, tout le monde.
Ndiaye, partenaires yi.
Ñoom it di leen wax déwénati, di leen baalu àq ci léeg-léeg mu war a jàll am changement ci programme bi, xalaas du jàll, duñ déglu seen bopp yëpp. Engagement la yoo xamante ne ci ñi ngi leen ciy baalu àq bu baax a baax a baax. Dellu également di leen gërëm, muy partenaires yi ñuy àndal ci xalaas, bokk ci Optique Vision Plus Sénégal, nga xamante ne ji ñoom Sénégal gi yëpp leen ameel njukkeel, Sénégal gi yëpp leen di remercier, ndax ñoo tax kon bépp sénégalais tàggoo ak problème mu lunette, lunette yu baax, lunette yu garantie, lunette yu moderne, ay commande sur mesure ak ay accessoires lunettes yu baax. Optique Vision Plus Sénégal ñoo ko fi indi ba noppi nag, fu ngeen nekk ñu bëgg leen faa fekk ngir fajal leen seen aajo. Moo waral bu weesoo showroom bi nekk ci VDN bi, ñu ubbi boutique ci Kër Mbay Fall, ubbi boutique Optique Vision Plus Sénégal ci Mbour, benn ci Touba. Bu yàggul ñu ubbi boutique Optique Vision Plus Sénégal ca Saint-Louis ak ci Louga, lépp rek ngir gën leen a bëgg a jege ci ay problème lunette, ay conseils ci wàllu vision, lépp Optique Vision Plus Sénégal la. Daaru Touba Daaru Salaam distribution yi indi Dolka, ñoom it di leen gërëm bu baax a baax. Dolka di parfum de chambre boo xamante ne ji ku ne war nga ko am sa kër, ndax kër yëpp war a xeeñ ñeex jamono ji. Bu ngeen ci bëggee, dem leen HLM Sodida wala ngeen woote ci 77 417 54 64, wala ca marché bu mag nekk ca Thiès, muy marché central, rue de la Gare. Seen numéro téléphone 77 549 03 20. Touba Darou Salam distribution mi indi Dolka, indi Dolka vanille, Dolka rose, Dolka fresca citron, Dolka super fresca ak Dolka colonia, lépp rek ngir bëgg kon ngeen di dund ci bànneex. Beneen partenaire boo xam ne ñi ngi ànd ak ñoom ci xalaas ñoo di établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Ñoom it gaamu vite fait bi tax nawet neex, gaamu vite fait bi tax déggatuñu yoo wala weñ, muy pompe, muy cuuraayu bant, mu am frotté vite fait, am crème épilatoire vite fait, am na savon king aloe vera ak anti acné. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, seen numéro téléphone 77 555 11 11, 77 555 11 11. Muy gaamu vite fait bi, di crème épilatoire bi, di frotté bi, di savon king bi. Boutique, marché bu ngeen dem kon disponible na fa, te produit bu baax la. Ñu jeexalee ak Mion, marque téléphone bu yéeme bi te garaaw. Mion am Android, am téléphone simple, am tablette également. Revendeur téléphone bu ngeen dem, laajte leen téléphone Mion, nu sa postolo di nga am téléphone bu baax boo xamante ne ji doo rëcc loo ko doon jëndee. Ñu am service après vente bu leen koy toppal, mais également dañ leen koy garantir un an di 12 mois, lépp rek ngir ngeen bañ a am benn coono ci téléphone wala tablette yu marque Mion. Ababacar.
Am na solo Ndiaye. Passe, dañuy dem xool la xew ca Beyrouth wala.
Ayca.
Loolu ma fa xew.
Ndiaye. Waa Beyrouth ñooy yëglu.
Waaw.
Surtout jigéen ñi fa nekk.
Mais bala ñuy sori.
Waaw.
Keroog jouru julli gi. Damaa gis lu rafet, gis nga Aba. Sénégal ñun nañu sant Yàlla. Dollee ko sant tey ñaan mu gën ñoo dollee defal jàmm ak sutura. Sénégal laa gis, bon, ci li ma wax, li ma fekk rek laay wax. Jullit ak chrétien woorandoo wenn weer. Ku nekk nekk ci sa koor. Ba Yàlla def ñu daje. Bésu tabaski ngay dem di julli ji, di dajeek ñoom ñuy dem mees, wala ñoom ñuy dem mees di dajeek ñun ñuy julli ji. Gis nga jàmm jooju dafa bari lu muy firndeel. Yàlla na ko sunu borom saxal.
Amiin Ndiaye, wax nga lu am solo.
Gis nga bu ngeen doon suivre actualité sous région yi wala yenn réew yi Afrique yi.
Mais Ndiaye, dañ koy suivre.
Ala kon mi ngi noonu, man pour man du dul xalaas doo ko topp.
Ndiaye, non, ñun on est
Jam na ko, jàpp na ko, yegg na ci kawam ak violé na ko, man fi ne yooyu rek laa lay gis. Mais daal Aba, Yàlla dolli sutura, dolli li ñu am nañ ko respecté te fonk Nañu gën a dolli bëggante.
Yàlla jàmm ji yàlla na.
Nañu gën a dolli bëggante. Ñu dem Beyrouth.
Ayca.
Ndiaye, jigéen ñi nekk Beyrouth. Beyrouth moo nekk Liban, non?
Moo fa nekkoon de, xaw ma nag.
Affaire bëri na de. Xam nga ñoom ci kii la ñu lonk woon ci Koweït.
Ah.
Ci côté ambassade wutum passeport yooyu. Am ku fa nekkoon ku ñuy wax Mbàkke doon leen dimbali ci wàllu woowu. Léegi nag Mbàkke nekkatu fa te ñoom nekkatuñu Koweït, léegi ñu ngi Égypte. Léegi nag problème passeport moo posé wu ci ñoom. Amatuñu këyit, seeni passeport jeex na, xamatuñu fu ñu koy wutee. Ndimbal la ñuy wut nag ci état bu Sénégal.
Mais ana suñu ambassadeur yi nekk foofu?
Égypte la ñu lonku.
Waaw.
Ñoom nee nañ déplacement bi, xam bu sa passeport jeexee mënutoo déplacé wu.
Mënutoo dem.
Amatooy këyit. Ba fa Mbàkke nekkee nag mu doon dimbali ci yooyu, ci wàllu woowu. Léegi nag Mbàkke nekkatu fa.
Waaw, léegi lu tax nit di yore passeport di xaar ba mu ne pëng, ngay soog a jóg pour renouveler ko?
Ah waaw, mais tamit loolu tamit mën na am explication, parce que le problème mooy, Ndiaye, est-ce que mettre nañ seen disposition fi nga xamante ni bu seen passeport di waa jeex ñu dem déposer? Parce que fii tamit dañuy ay moment lañ fiy jógee dem. Gars yi déposer, ñu ñëwaat.
Non, man kii wu ma leen de, damay laaj.
Waaw, moom laa wax.
Maanaam yow bu sa passeport, yow bu fekkente ne des na un mois.
Waaw.
Ah mais da nga ciy jóg pour renouveler ko. Non seulement di nga am possibilité dem ak dikk parce que passeport bi valide na. Mais dana tax tamit doo dem ba au dernier moment. Gis nga ñett yi citoyen bu nekk cim réew, ñeent yi da ko war a am. Carte d'identité, permis de conduire ak passeport bu valable.
Boo amul oto nag?
Ah.
Boo amul
Day bette. Mi ngi mel na ngeen wut passeport parce que du ma tukki. Day bette.
Yàlla na ma bett comme ni nga ko waxee, incha Allah. Am naa ñett yëpp.
Nañ déglu xool.
Nañ déglu.
Ñun waa Beyrouth dañu bëgg président bi dimbali ñu affaire passeport, parce que léegi dañoo am affaire problème passeport, ndax suñu passeport yi jeex na te jug bi pour ñoo defar ko yombul ci ñun. Bu njëkk nag suñu ambassadeur moo ñu koy doon defaral, muy Mbàkke, waaye nag léegi nekkatuñu Koweït, ñu ngi Égypte, te Mbàkke nekkatul sax Koweït, ndax moom xamoon na ne suñu doole bariwul te ay jigéen la nekk fii ci dëkk bi di daan suñu doole ngir teral suñuy waajur wala suñu njaboot, te ay jigéen nañu, suñu doole bariwul. Ba moom xamoon na loolu, mu ñu daan taxaw ci yëfi passeport, duñu taxaw ci lu bëri. Léegi nag dañoo am problème mu passeport, suñu liggéey taxaw na, ndax jug bi ñëw Sénégal pour defar passeport bi yombul. Léegi nag ñu bëggoon suñu président Macky Sall mu dimbale ñu, jàppale ñu, ñu ñëw defaral ñu suñuy passeport, ndax am nañ ay problème mu passeport te jigéen lañ, te ku ci ne boo bàyyiwul yaay, yaa ngi bàyyi njaboot, bëgg leen a yor, bëgg a ñëw Sénégal defar passeport dina metti lool. Ñu bëggoon daal mu taxawuñu pour ñu defaral passeport, ndax suñu liggéey mu ngi taxaw, ndax amuñu passeport, mënuñoo defar këyit te réew mi neexul. Nañu taxaw ngir Yàlla, dimbale ñu, jàppale ñu ci affaire passeport nu mu gën a gaawee, ndax xeeb nañ, ndax mosuñoo alerter affaire passeport, ndax Mbàkke moo ñu ci daan dimbale. Waaye bi Mbàkke demee ba léegi am nañ problème passeport, suñuy liggéey taxaw, sonn nañ daal. Ñu ñëw defaral ñu passeport, soxla nañ ko lool sax.
Ma ngoog Ndiaye. Waaw.
Lii de ma ne ko lii de ko ne sañ na ko.
Yëglu nañ.
Mënoon nga koo jox keps nag.
Keps Thiam.
Waa ci affaire kii.
Diaspora.
Ah, allo, ah, allo diaspora la wala?
Diaspora nga naan allo diaspora.
Ah ay xam.
Mënoon nga koo jox.
Mais benn la rek ci ci benn la rek.
Mënoon koo Parce que comme moom Yàlla dimbale na ko ba fi mu ne autorités yi dañuy bàyyi xel émission boobu, ndax doomi Sénégal yi nekk bitim réew ñu ca bari.
Am na ci
Ambassadrice la de.
Très bien, bu ñu amee lu ñuy jooy, gàddu seen ronkañ wutali keps. Moo tax yu mel nii boo ci amatee, de ko jox keps.
Dinaa Dinaa ko ci woo bu soobee Yàlla.
Seede Yàlla. De ko jox keps Thiam.
Dinaa ko ci woo. Am na ko gën a miin diaspora bi keps fi mu nekk nii de. Waaw.
Kooku ab GP la de. Kooku miin, kooku miinul benn diaspora de. Kooku day jël fii ay bagages yóbbu ko, jëlee bagage fii indi ko. Kooku ab GP la de, bul jaawale de. Nga ni nañ dem ci Xalaas gi ci topp.
Kan laa wax?
Yow laa gis nga jënd kilo top cent et quelques mille.
Nañ dem. Juum.
Yow yaa ko jënd.
Yaa juum. Njaay, damaa juum de.
Xam nga loolu boo ko solee waroo teg dara ci kaw.
Moo tax kenn du ma jege moo ko solee. Njaay, loolu bu fekkee fu ma ko solee te ci émission bii sama fan show gi laa koy solee. Njaay, dama jënd ay yére yu bari yóbbu fay ci kees gi, ñu ne ma nangam la, ma génne di fay. Bi mu nekkee nangam, ma ne waa lii lan moo war a tax mu yegg nangam? Am na lu ci seer de. Femme bi ne ma culotte bii la te culotte bi, Njaay, nekkoon sama choix de. Dama xool nii mu xam ma xam ne bu ma ko solee dina rafet ak nii nangam rek ma mais choisir ma sama bopp.
Man man Su ma ko jëndoon moom lay tabaski.
Mais sama honneur, parce que bu américain yëpp ak ma wër, sama honneur, comme maa ngi doon kaana kaana lu du ma nangu kaana yi gën maa nekk ay kaana.
Oh. Te nga yaakaar ne yaa ngi Colobane gi sa gis gi.
Bi génne, femme bi génne ba woon ma étiquette bi, dama culotte bi ñaar lii lay jar, dama ko dama traduire xaalis bi gaaw vite fait.
Aba loolu ñun ñaata xaftaan nga ci mën a am ci suñu tailleur yi, ay Chinko Prestige, ay kii ak yooyu.
Ndiaye, sa dama yegg sama yaay laaj ma ay affaire yu may laaj, ndeke xale yi capturé nañ vidéo bi woon ko sama yaay laaj ma ay yu manqué ay soble yooyu. Ma ne ko nag yaay nag quand même trop c'est trop. Mu ne ma trop kay ci culotte bi la commencé trop. Ma arrière ne ko yaay waa maa ngi la koy envoyé
Sa doom yi de fuñ buñ màggee nañ dégg seen kilotu baay ba.
Mais Ndiaye mu sën na maa dal de damay xale. Sama papa joxoon ñu xaalis fourniture bi, xaw ma fan la ko lijjanti ba daal ñu koy jox.
Ma dem jënd ci ay dàll. Si jënd xaalis bi yëpp daal. Heure bu ñu tegee ceeb bi Njaay mu dugalee sama loxo, sama papa day seppi ne ma seppil ba xam ni saako ceeb bi jar, yow wér nga. Lépp laa jëndee daal. Njaay Njaay, damaa juum de.
Dakar FM biñ ma njëkkee fay salaire, damaa romb ay Timberline dugal ko ci.
Xoolal loolu.
Dem sam papa ne daal yu dugg ci kër gi.
Jëndee nga ko lu diis. Xoolal.
Non, dama ko cee dugal. War a dóor dàq nag.
Ah, daa awas.
Dem sam papa ne ma daal yi dugg ci kër gi. Léegi problème bi mooy jaaykatu dàll yi bëggut a jëlaat dàll yi. Te sam papa ne dàll yi dugg ci kër gi.
Njaay Njaay, pareen saay nga gis ay ñuy def sport yu metti daal di bind ci suuf « ne faites pas ça chez vous ». Waaye kilote bi na achetez pas ça chez vous.
Ah, sa doom bi dañ dégg sa kilo tubaab.
Ah non, dara baaxu ci waaye. Dara baaxu ci li ma def, dara baaxu.
Naa noppi rek.
Dem ba màgg taxaw yor ay responsabilité.
Juum de.
Ñu ne noo naan leen seen kilo tubaab bi.
Naa noppi rek, naa noppi rek.
Nañu dem ci xalaas gi.
Incha Allah. Ndiaye.
Souleymane Diouf.
Souley Diouf daa jóge Dakar samedi. Xam nga Ndiaye, keroog ñu ngi fi wax benn fee bu doy waar ci affaire transport yeeg ñi leen di drogué di enlevé Yooyu.
Transport en commun. Loolu fekk fi woon aba.
Waaw, néew moom la de. Waaye Souley mii daa jógee Dakar di dem seen dëkk di julli ji samedi. Souley ba léegi eggul.
Ci tabaski bi.
Te ba muy départ samedi, woote na seen waa kër ne leen mi ngi ñëw.
Kon dara jotu ko.
Mécanicien la, am na ku mu doon dépanner otom, kooku moo koy indaale. Souley ba fii ñu wax Souley egsiwul. Waaw.
Julli ga ba léegi.
Souley julli jiwul, Souley ñibbisiwul Dakar.
Te kenn xamul fu mu féete.
Kenn xamul ana Souley.
Nañ déglu.
Déglu.
Nañ déglu.
Ñu leen di sant, di leen gërëm ci seen liggéey bu dul jeex bi amal njëriñ nit yi. Waaw, man la Jean-Marie Dione, dëkk ma ko kawoon waaye nekk fii Mbuur. Sama jërbaat bu tudd Souley Diouf, waaye turu dëggantaanam Ñoxo Baay Diouf la ci carte d'identité bi. Dafa jógee maanaam Dakar le samedi dernier à 21 heures. Woo na mag ji, son frère Bouré, woo na ko nekk am naa oto, maa ngi ànd ak koo xam ne kawoon la dëkk, mos naa ko defaral oto. Bu ñu yegee ba kawoon moo may puus, moo may yóbbu ba Maka kawoon ci suñu amo bi bu tudd Daga Bokki, diggante kawoon ak Maka kawoon après 4 kilomètres la. Samedi ba léegi gisagun ko, gisul yaayam ngi jaaxle joni lool. Amoon na itam benn copinam bu mu woowoon keroog samedi ba ne ko maa ngi dikk, waaye kooku itam mu ngi laajte ba léegi, toujours xamul fu mu dem, yëg suul foofu, gisul kooku. Waaw, mécanicien la woon nag, nekk Dakar, dafa naa jëppal. Samedi daal la fa jóge à 21 heures la wax son frère ne am naa oto, ànd ak koo xam ne mos naa ko defaral oto am, mu dëkk kawoon. Bu nu yegee ba kawoon moo may puus ba ma yegg sunu kër. Samedi ba léegi kenn gisul. Waaw, Souley lañ koy woo, waaye ci carte d'identité bi Ñoxo Baay Diouf la tudd. Papa mu ngi tudd Mbañik Diouf. Waaw, dafa gaañu sax ndeysaan. Yaay ji tudd Xadi Luum. Waaw, doomu Mbañik Diouf la ak Xadi Luum. Waaw, Maka Kawoon. Waaw, quartier bi ñuy wax Daga Oki.
Ma ngoog Ndiaye.
Mais xëy na ah, nañu rafet njort rek, amaana fii ki fan.
Waaw.
Dinañ ci dégg dara.
En tout cas Souley ñu koy wax Ñoxo Baay Diouf mën na ci ay këyitam. Mais Souley lañ koy wax.
Moom eggul, egsiwaatul fii.
Eggul, dëppul.
Yàlla na ko jàmm rek tey.
Amin.
Yal na Yàlla niit ko.
Waaw.
Yaay, xale yi ñu ngi ci de aba say doom bu ñu màggee dinañ leen wax seen kilotu baay bi. Mu ne ma kilotu baay ak caaya baay moom amul benn différence. Loolu xale bi bind fekk mu bokk ci histoire. Kilote bi de conseil, c'est que man Ndiaye maa conseillé wul, man maa nekkul ci yooyu. Man Ndiaye bu xoolee ay am di cuus yeneen yi nga xam ne feneen laa koy jëndee sax du ma ko wane, mais kilote bi moom dama cee juum.
Waaw, loolu mooy infraction vestimentaire.
Dama cee juum trop trop trop. Man lu seer moom.
Day am.
Loolu du man.
Exactement ñaata la?
105 000 je pense.
Ah ok.
Ci kilote.
Mu ñëw rek, infraction vestimentaire day am. Gaaw balaa allo présidence di ñëw, fu ñu jëm?
Xalaas gi dama maa ko wax.
Waxi naan.
Dañoo xëy fekk fa benn ndaw bu fa teer ñàkk bakkanam ca tefes ga.
Fan?
Bu ko ay mbokkam déggee waxi naan.
Géejawaay.
Waaw.
Waaw, xëy na am géej.
Ah waaw.
Loolu kañ la?
Am na géej moom.
Lan kañ la?
Li ngay wax ni.
Ah, barki démb. Waaw.
Ñu déglu.
Déglu.
Man dama jékki-jékki rek ma ne xaaral ma dem géej, fekk ay 6 heures yooyu noonu laa yeew. Am foo xamante ne foofu laa waroon pour mu won ma quoi, mais dem naa fa deux fois fekk mu ko foofu noonu. Après si laa waxee xaaral ma dem géej, mais ba ma demee ay 8 heures yooyu noonu, avant 9 heures jot daal, man daal maa jël benn gurtu, ma ne xaaral ma def ci ndox, su ma nare su ma demee ba ci territoire bi, affaire yooyu noonu, mu ne raxas samay tànk quoi. Mais man daal maa def ni gis affaire bi itam, ma xam ne lii nii la, comprendre nga. Après am na deux copains nag yu nekkoon foofu noonu. Après si laa woo kenn ki expliqué ko. Noonu lañ taxawee daal ba woo kii ni sapeur ak police. Mais auto police yi moom daanaka man maa jëm ba foofu noonu, ba police wàkki naan ànd ak gars yi ñëw.
Si lañ commencé nag def seen yooyu noonu. Après si la ñuy xaar ba kii ne ñëw sapeur. Sapeur nag si lañ ko jëlee doog ko yóbbuwaat police ba pour ñu def ay kii ne yooyu noonu, nu mu tuddati, ay enquête ak yooyu noonu. Non, man bu ma ko gisee moom benn t-shirt bu bula kese la sol, benn t-shirt bu bula, comprendre nga. Teg si ba ma déggee kii ni sapeur di ñuy communiquer, maa ngi dégg kooku noonu di naan xaw ma ay 40 ans jàpp xaw ma lan, côté yooyu daal la am, mais xaw ma nag fu mu jógee.
Xalaas. Dégg nga ko, Ndiaye?
Bu baax.
Waaw, ku ci am xibaar nag mën nañu woo ci 77 150 17 17, mooy sama numéro xalaas, ñu daje fa.
Xam nga ndam li?
Ndam li maa ko xam.
Benn tournoi la boo xam ne du 3 au 12 août 2022, stade Alassane Djigo.
Waaw.
Tournoi bu am solo. Dinaa la wax suba yan juróom-ñetti équipe, yan huit équipe ñoo koy football.
Bul ci yem de. Booy waxaale yan huit équipe ci football, da ngay wax fan lay amee ak kan mooy speaker bi. Kuy nekk ci stade bi di yëngal stade bi, loolu da nga koy waxaale.
Ak kuy promoteur bi.
Da nga koy waxaale loolu.
Fii xam nga fii kat réew mi lu fi jaxasoo yaa ko jaxasoo. Allo président.